Waa mbokk yi, ni ngi leen di gërëm, di leen sant, di am nag mbégte bu wér a wér ci màggal Touba bi nga xamante ni que jóge neen ci, di wax ni jërëjëfati Serigne Touba Xaadimu Rasuul, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ak njabootu Cheikhul Khadim gi yépp, ñu ngi leen di ñaanal ngeen yàgg fi lool te ànd ak wér. Waa bu nu xoolee nag li xew ci màggal Touba bi, ni ngi njukkeel ki nga xamante ni mooy son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, di wax ni si sab yar, si sab teggin, gis neen sa taxawaay ak lépp luy dispositif li nga xamante ni que def nga ko pour màggal Touba bi. Ñu lu ciy njukkal bu baax a baax président, di la wax ni gàcce ngalaama, dafati nga sa mënin. Waaye di jaajëfal ki nga xamante ni mooy notre premier ministre di président Ousmane Sonko, di la wax ni gàcce ngalaama, gis neen sa taxawaay, gis neen sa doxalin, gis neen tamit sa patriotisme bi nga daan woote ba fa dëggee yaa nga ca. Du njukkeel le membre du gouvernement yépp, di wax ni seen liggéey ak seen taxawaay ci màggal Touba bi rafet na. Di wax ni presse neen xoolaat seen bopp. Bu ñuy dox ci àdduna ba nu jël ab télé tuddee ko télé faral Macky, te saa bu nu xëyee di am gàcce ci ñoom, saa bu nu xëyee di am lu naqadi ci ñoom. Ndax ku mel ni premier ministre Ousmane Sonko warul ñëw ba màggal Touba nekk ak xalif général, nga xamante ne que événement gënut a rëy màggal Touba, ñu jël ay éléments 2018 du ko dugal bay toog di ci jéggalu, nga xam ne kon di gàcc gënu ko rëy ci télé faral Macky. Nu foog ni fa la yem, rajo faral Macky nu naan ko yokk cere dolli ñeex, yokk ci ni xalif bi kat fi mu toll ni moo joxe ndigal pour maanaam gan yi nga xamante ni dañuy jëlee bitim réew nu réserver leen fa nga xamante ni moo di foofu ci King Fahd Palace. Serigne Bass Abdou Khadre moom mi nga xamante ni que moo yor kaddu xalif général des Mourides ne loolu de mosuñu koo sàkku, mosuñu koo waxit. Kon yaakaar naa ni balaa noo génnee information dana war a dem defi ji ay investigation, c'est très important, ndaxte wax bal la te lu saxee ba génn rek dem na. Presse nag luñ ko digal mooy informer juste et vrai, mais pas di dexele noo xamante ni que jaxase ak yàq ak aussi manipuler la population moo leen di tax jóg. Ku yabul nag xoolaat sa bopp, ndax liggéey dañ ci soxla professionnalisme, dañ ci soxla rigueur, dañ ci soxla détermination. Mani dañ leen xam fu ngeen di teg seen tànkuwaay tey doxal dëgg, te xam ni dëgg mooy jëkk mooy mujj. Looloo waral na ne jub, jubal, jubbanti. Kon de leen jubbanti ba mu baax, jox ko askan wi. Jaa ngeen jëf. Waa sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ziar. Tey le lundi 26 août 2024, j'ai reçu une lettre de suspension parce que j'ai parlé de mon avis par rapport avec l'actualité. Donc Sénégal dafa mel ni nag léegi bu mu jàmm moo fi bëgg nekk, maanaam kenn du wax sa xalaat, kenn du wax sa actualité, kenn du wax li nga xamante ne mooy lu la ñor si sa biirum réew, rawatina ak nag information yi nga xamante ni que dafa yegg ci public bi, ñun ñëpp nu koy dundandoo. Mënuma nekk ci organe boo xamante ni que man su ma tuddee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala tudd président Ousmane Sonko, tout le temps je reçois des sanctions. Mu mel ni que man daal dañ ma war a tënk, waruma wax sama xalaat, waruma wax li ma gis, waruma wax sama opinion. Mu mel ni daal groupe Futurs Médias daf ma ko bëgg xañ. Man nag lenn rek moo ma ci naqari, mooy c'est-à-dire vraiment sonal ngeen ma, parce que man lii ngeen di def nii, man amul dara loo xamante ni que dina changer sama décision wala soit sama gëm-gëm ci projet bii nga xamante ni que mooy projet Pastef. Moi, je supporte et je suis avec le projet, je suis dans le projet et on va toujours sécuriser le projet. Dafa neexul nag heure boo waxee sa xalaat, Amul leneen lu lay tontoo lu dul ay sanctions. Tere faral Macky, télé faral Macky, rajo faral Macky. Ah d'accord, kon groupe Futurs Médias léegi kon da ngeen nangu kon ne yéenay télé faral Macky ou bien rajo faral Macky. Ma wax sama wax, télé faral Macky. Est-ce que j'ai cité la TFM? Est-ce que j'ai cité la RFM? Est-ce que j'ai cité quelqu'un? Moi, j'ai parlé de télé faral Macky. Comme nag yéen a ko jël moomale ko seen bopp, kon da ngeen ni nangu ni yéen a nangu tudd télé faral Macky. Waaw, mais écoutez, dama ni la réew mi jub jubal jubbanti loonu wax. Man lii du changer dara ci samay engagement ak gëm-gëm gi ma am ci projet bi. Il faut qu'on sécurise ce projet. Nee naa la man sama engagement duma ci dellu gannaaw. Lépp lu may wax naa ko wax, lépp luy sama conviction ak lépp luy sama xalaat ci dëkk bi dinaa ko wax. Vous ne pouvez pas me faire taire, parce que man li may xalaat ci dëkk bi dinaa ko wax, te tey laa koy gën a wax. À bon entendeur, salut.